Mi ngi noonu, buñ fa jógee duy kalpe ba mu fees, bu la neexee nga ni coow wutali ci fii ci Walfadjri en face di jaay ci wàllum plante, nga xool lépp lu la daal ci li ñuy publicité, boo ñëwee rek am na fi ndoxum cité ngi fi.
Ñoo man si tawat yi réew mi ak bitim réew, bitigu solution lay wuyoo, ñu ngi jàkkaarloo Walfadjri, bu ñu xëyee 8 heures nañ fi nekk ba 17 heures. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla am na fii si bitigu solution.
Hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj si biir ak si biti am na fii si bitigu solution.
Estomac.
Estomac sooxi bu am na fii si bitigu solution, dalay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Asthme.
Asma it am na fii si bitigu solution, dalay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Ballonnement.
Ballonnement, yow mi bañ ballonné, ñëwal fii si bitigu solution, incha allahu rabbi da nga faju ba wér.
Tànk yi xar.
Tànk yu xar wala boog ay góom, dawal nga ñëw bitigu solution, si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Li nga xam ne nag moom mooy raay mu sedd.
Guyyu loo yaakaar ni bokku ci. Njëkki ko, bul bàyyi dara. Waaw, dara dara dara, bul neexee sax loqatin nga dugal ci sa biir, ci sa bët, loolu ñaan tuufaay nga tuufoo ko, boo xawee wànneen tëdd nga nelaw, boo xëyee nga sël mu dem sa yoon, boo weddee nga laaj hélas.
Déedéet, moom kay noonu ànduñu ci. Loolu kay kenn waxu la ko, kenn waxu la nga jël raay mu set di ko dugal ci say bët.
Bët bu bët bi dee metti.
Mais doy na.
Damaa isien fii nii bi mu metti nii.
Non, yow la, loolu yow la.
Yaa yow la. Mais Ñun digaale wuñu.
Loolu yow la. Mais lii ki dugal ci dugg ci bët.
Bokk Kon bu mu
Te yow sax waroo, même boo ko essayé bu baax waru koo jàllale, ndax am na ñoo xam dañ laa gëm.
Am na leneen lu ma isien mu baax ma wax ko te gëm nañ ko, ñi ngi am résultat dama ko indil. Lii nag ku ko def boo amee résultat da nga ma ko indil.
Assane warut a dem ci bët.
Yàlla xam fii di mu def nii dama ko see diw.
Waaw, non, yow da nga ne ci wet gi, mais da nga dugal ci bët nga wax dugal.
Yow sa bët bi néew mu def ko si far mu deñ sa bët bi nii.
Raay mu Raay mu sedd.
Boo ko weddee nga ñëw. Waaw.
Alaaji, noonu la demee.
Defal. Bu laaj hélas.
Noonu la demee.
Mu ne.
Noonu la demee la li ñu wax.
Déedéet, demeewul noonu moom, demeewul noonu nga mun a bul laaj. Kay xam ne ak jubadi la, bul laaj, dégg ko.
Assane, bët dafa sensible de.
Bul yàq bëtu jàmbur yi.
Waaw, baax na. Ñu dem ci li nga xam ne mooy jaañ wala boog sax balaa loolu, solution plus.
Solution plus, yow mi nga xamante ne yaa gis régal hôpital di la si fekk, lii mooy sa hôpital, jëlal nga denc. Saa boo gisee régal rek jël ni ñu la ko waxee si kàttanu sunu borom dana melaat na meloon nga mën a dem sa yi.
Alaaji, Alaaji. Est-ce que Assane jotul ñu génne ko ci?
Publicité bi ci boppam lay génn.
Ah.
Waaye dana génn ci publicité
Ñu tey ñoo jëlaat publicité daan ko def nañ ko daan def te génne ko ci Assane.
Publicité bi ci boppam Waaye ji dana ci génn parce que kii day fottu pour Yàlla ci publicité bi lay génn. Publicité bi ci boppam lay génn. Lii moom kenn xamu ko.
Ah déet.
Sooy bi demal ci Jaañ Royal tëbal kii day saboté quoi.
Day saboté de. Baax na nii nga defati nag tey internet dugal leneen ngay xuloog ñoom, ah di am ne duñ nitu dara. Dem dégg li may internet yi, gis naa gars yi bari nag mu ne internet yi mais duñ nitu dara, man la ñuy wax.
Noonu nañ xëy jël sama photo bi ma àndoon ak Baye Mbaye mi di ko partage naan waa ji kenn xamewu ko, na ngi nii di ndekete parrainage bi doon xaar. Te xam nga ne loola yow sama ba xam nga ni mu demee, waa ji dafa ñëw ni ma APR laa bokk.
Waaw Assane, yow maanaam li ngay justifier man ak saa xamuñu ci dara. Léegi yow looy justifier ci penc mi?
Ah déet, mais da internet bi yëpp foo xool gis ko fa.
Déet Internet bi yëpp fan Baye Mbaye ko dugal.
Déedéet.
Déet.
Dama nga xool TikTok wala nga xool Facebook bi.
Waa diglu rek, xaaral, xaaral Assane, xaaral rek, bul jéem a justifier, bul teel a justifier ak di bañ bañ la. Yow ñëwal fii rek den loolu dinaa ci ñëw.
Ah garaaw.
Waaw, loolu amul problème.
Non, bëgg lu leer rek.
Naan internet bi yëpp.
Voilà.